Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayduna wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahaabihi wa salama tasliman. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site internet bi di Baol Times, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Jurbel, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jox wàccuwaay, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général kullu murit, di ñaan mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Waaye di nuyu nag mbooleem kilifa diine yépp, buntu yi nga xam ne ñoo nekk rawatina ci dëkk bu sell bi di Njaaréem. Ñu yëkkati suñu kaddu ci ndigal. Ndigal loolu mooy ndigalu suñu kilifa Sëriñ Moodu Maxfuus Mbakke, gaynde borom daaru. Ndigalam loolu nag dafa jaar ci ñi mu war a jaar, muy comité pilotage bi nga xam ni ñoo ŋànk màggal gii di cantu Grand Diourbel gi nga xam ni Sëriñ Moodu Maxfuus Mbakke moo koy taxawal. Comité pilotage boobu nag, bokk yi, ci ndigalal sëriñ bi ñoo am kàdduy leeral yu ñu bëgg a séq ak waa dëkk bii di Njaaréem ak mbooleem koy soppeeb Sëriñ Moodu Maxfuus ak foo mën a nekk. Yaa xam nga nekk Njaaréem, yaa xam nga nekk fu génn Njaaréem, ndax Sëriñ Moodu Maxfuus ñépp a ko bokk. Ku ne xam na ne ren comité pilotage bi dañoo amoon ab seetlu ci ne màggal gi foofee ñu koy defee ci Grand Diourbel, màggal gi dafa war a doon ñetti bis. Ñetti bis yooyu ñu ko daan def, ku ne xam na ne am na bis bu ñu ci daan jiital, muy caravane spéciale sant Cheikhul Khadim bi nga xam ne taalibe yi daanañ ko amal. Bu ñu ca jógee, daanañu amal guddik maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu ca jógee, daanañu amel ne itam guddik maam Thierno Birahim Ndaamal Daarul Moxti. Waaye nag daan ko tëjee flambeau boobu nga xam ne moom laa wax léegi. Ñu xëy nag jublu ci bisu cant gi. Kon bis bi daana doon ñeenti fan laataa cant gi. Loolu nag mu doonoon organisation bu rëy boo xam ni daana am. Waaye bis yi ma lim yépp foofee ca Grand Diourbel rek, bis yi ma lim nga xam ne moo jiitu bis bi dafa daan ëpp ba ñuy am problème mu espace. Loolu nag ñëwoon ba wàll si ci cant gi, ba cérémonie officielle bi nga xam ne moom lañ daan def ci bisu cant gi, fee nga xamante ne bii fa la daan amee, moom itam mu xatoon fa lool. Bi comité bi seetloo lool nag, muy comité pilotage bi, ñaanoon sëriñ bi ndigal ngir mu may leen ñu yóbbu cérémonie officielle bi ci stade bu Diourbel. Bi leen ci sëriñ bi joxee ndigal, ñu comité bi nag tàmbali di ci dox, di ci wax, maanaam nan la ñuy def ak kilifa yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci dëkk bi, ba loole nga xamante ne bii bëggoon nañ ko jàppandi. Alhamdulillahi rabbil alamin, ndax bi comité bi jógee jaar ci kilifa yi ñu war a jaar yépp ci turu Sëriñ Modou Mahfous, muy conseil départemental, muy gouverneur, muy préfet, muy directeur stade bi, ñoom ñépp kenn ku ci nekk fexe nga ba jàppandalal sëriñ bi ak bëggam. Maanaam ñoom ñépp kenn ku ci ne la ci sëriñ bi bëggoon jug nga taxaw ci ngir mu sotti. Waaye bokk yi nag, ñu fàttaliku ni stade bi, bi ñu tàmbalee travaux yi, dañoo waxoon ne liggéey bi dafay toll ci 20 mois. Bi ñu ko commencé ak léegi, bokk yi, kenn ku nekk xam na ne àggagul ci 20 mois yooyu. Kon travaux yi nekk ci biir stade bi dafa des. Loolu moo tax sëriñ bi ne ginnaaw moom Njaaréem, ku nekk xam na ni dafa am taxawaay boo xam ne moom la ko fi maamam Thierno Birahim di taxawloo, muy buntam ci Sëriñ Touba. Mu seetlu ne itam mbooleem ko fi nekk ak ci loo mën a yëngu rek, Sëriñ Modou Mahfous moo la jaboote. Kon Sport bi itam, ñi fi nekk ñëpp sëriñ bi moo leen jaboote. Mu seetlu ne comme dañoo jóg ngir defaral leen lu yees te noppeegul, kon su sañoon daal day bàyyi ba mu noppi, ba nga xamante ne bii ñoom milieu sport bi daloo nañ ko, macha Allah, ba seenu xol sedd guy. Bu déwénee nag ñu waajal fexe nu ñu demee yóbbe cérémonie bi stade. Kon daal bokk yi, loolu moo doonoon kàddu yi. Sëriñ bi joxe na ndigal wax ni ren cérémonie officielle bu màggalu Grand Diourbel, muy cantuk Sëriñ Modou Mahfous, fa ñu ko defee woon daaw fa lañ koy defewaat. Xool nan la ñuy def ba mbooleem ña fay ñëw nag ñu dalal leen ci condition yu mucc ayib. Bu jaree ñu yokk bâche yi, bu jaree ñu yokk dal yi. Loolu yëpp comité pilotage bi mi ngi ciy liggéey ba nga xamante ne bii doonte espace bi ñu am bariwut sax, waaye ku fa ñëw dinañ la dalal, dinañ la teral ba doo fa jógee doo am benn jafe-jafe. Cérémonie officielle bi tamit dinañ ko bokk dundandoo nañu ko daan dundee. Kenn ku ci nekk di nga toog ci barab, macha Allah, barab bu dal, barab boo xam ne doo ci am benn coono, ñu bokk cérémonie officielle bi ba mu jeex ci mbaaxuk Cheikhul Khadim. Bokk yi, loolu rek moo nekkoon yónnent bi jóge ci Serigne Modou Mahfous, jaar ci comité pilotage yu màggalu Grand Diourbel, muy cantuk Serigne Modou Mahfous Mbacké, doon ko leeral rek. Ki ko doon leeral nag mooy Mourtala Gueye, géwélu Khadim Rasoul. Fi mu ko doon leerale tamit mooy fii di seen site internet bii di Baol Times. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ñu bokk ñun ñëpp waajal bisub Serigne Modou Mahfous Mbacké, gaynde borom daaru, ca Grand Diourbel. Jërë ngeen jëf.